Jumlay tuuba xukumatuhoo nag moom xoo bi ci xukumatuhoo mooy naayibam. Tuuba dañ koo tëgg jëme ci ma fool, xukumatu nekk naayibam. Ayun ayu kama mi ngi mel nekk maa ayu te dana ko bay lekk bu ko nekk wax mu ne ci doon mawsul. Boobaa nag moom mën naa tegtale mbaa lu ëpp kenn, mën naa tegtale góor, mën naa tegtale lu xelloog lu xelluwut ñu ci mën na ko. Wa oxoyef na ko nag maalam tudaf li feek laafaleefu ko. Wa sadru wasliha te mbir moom njëlbeenu silaam damirun damir la in xanam dagg na ba seen wecc. Li tax bi ne wolof naa moo soo mel ni ko moom des ayu kul ayu day def léeg-léeg moom su ko binaa dañ koy ihraab. Lay tax ñu binaa ko rek mooy mu daaf ba noppi nekk damir bu ñu dagg sànni. Sart si dajewu ci rek dañ koy, waaye nag bu ci loolu dajee nga xam ne daaf na rek damir bu ñu dagg sànni, su boobaa kon dañ koy binaa te bañ koo ihraab. Ni boo nee yoo ajib ayun ka nga xamee ne huwa la foofu ay moo tax jëlbeenu silaam kon mel ne foofu. Ba tey boo yoo ajibu nii ayuhum xaama it wala ayuhum hindaka it daaf na sax ayu ji laaf na hum, waaye njëlbeenu silaam daa nekkul damir bari ko dagg ak bañ a dagg ndax xaama nga hindaka. Waaye yoo ajibu nii ayuhum qaa'imun ak matale sart yi nga xam ne ayu jël na ayuhum huwa qaa'imun la woon nga dagg huwa ji bàyyi fi qaa'imun kese. Ak ci si xam na giñ naa daan nocce min kulli shiihatin ci mépp mbooloo ay ka nga xamee ne ci ñoom ashaddu moo ci gën a tar ala rahmaani xotiya. Ay foofu mafool bi la ci la nan si an na waaye defuñu ko ayya koy def ayu ci dàmm ndax dafa daaf hum te cosaan hum huwa ashaddu la woon, kon daaf na ba noppi ñu dagg njëlbeenu silaam mu nekk loolu nag mooy lu bokk ci loolu rek kon dañ koy i'raab. Wa ba'duhum lenn ci ñoom a'raba i'raab yu mutlaqan ak nu mën di demee. Am na ñoom moom ayu bi nekk mawsul dañ koy i'raab faawu faawu. Sart nga xam ne daaf na ba noppi njëlbeenu silaam nekk damir bu ñu asaf itam du tee ñoom ñu i'raab. La nam si xan na min kulli shihatin ayya hum lay jàng foofu. Wa xayru ayin du ayu yaqtafi dana topp ayu. Muy nag asaf njëlbeenu sila sa ca ba mu nekk bokkut ayu na caaroy ayu ñu bo ci sartu in yustatal dem def na guddal wasun si bu sila sa matee ñetti baat baa mopp ko te njëlbeenu sila ba nekk damir fekk itam du ayu, man ngaa topp na nga daan def ci ayu dagg njëlbeenu sila ba sànni bàyyi fa la fa des. Mel ne jaa allasi huwa daaribun zaydan, nga daaribun zaydan huwa daaribun di xabar zaydan di mafoolun bihi nga xam ne foofu mat na boo waññiwaalee sax daal di mat ñeenti baat. Kon mën nga ne jaa allazi daaribun zaydan foofu te ali moo nekk foofu ay yu nekkul foofu, boo daggoon huwa nag mu daal koy mën a mel. Wa in lam yustat guddaleefu ko nag fal xadfu kon asaf ga nasrun aji néew la ba noppi ñaari baat dong la. Kon njëlbéen si la sa nekk damir dagg ko sànni ba ni ki jaa allasi huwa qaa'imun jim ko misaale huwa qaa'imun ñaari dong la, jaa allasi qaa'imun rek dagg huwa nag loolu mu bariwut. Wa abaw bañ nañu fesala bu dee fi dog ko in doxandeem yiw na albaax yi aji des ja li was lin ñeel si kubal suñ matal. Muy nag bu fekkee ne ngeen njëlbeenu sila ba ku dikk day defe dëggoo ndax la fa des daa mat sila bu baax a baax kon bul ko dagg ndax boo ko kenn du ko mën a xàmmee du yàq dara ca wax ja. Du tee nag bu dee ci balaaxa moom njëlbeenu sila ba nga bañ ko faa bàyyi.
Ci misaal boo nee jaa allasi, boo daggoon huwa ne jaa allasi fit da daggoo dara, ndax fi daari day nekk jaar mu si lës allasi nga fi huwa am déet. Bu doon yu'jibu nii ayyuhum yaqumu, nga jékki-jékki ne yu'jibu nii mu dagg huwa, ku dikk de daggoo fi dara, ndax yaqumu jooju daa mën a nekk si la bu baax a baax. Lu mel nii nag nga ne yu'jibu nii ayyuhum huwa yaqumu, nga ne yu'jibu nii ayyuhum yaqumu kese, ndax bu doon ci balaaxa dañuy jàpp ne boo nee huwa yaqumu day nekk ñaari isnaad, ndax bu huwa nekkee mubtada ya bi mudaarihu nëbbu huwa, mudaarihu nëbbu huwa daal na nekk jum, nga boole ko def ko xabari huwa itam daal nekk jumla mu yaari jumla. Boo dindi woon huwa nag moom mu def hum yaqumu benn jumla rek moo fi nekk, maanaam benn rek moo fi nekk, te boo bàyyi huwa nag dina indi ñaari isnaad. Lu mel noonu kon boo jubloo dëgg ci secret balaaxa boobu da nga fi bàyyi huwa ji doo ko dagg. Wal xasfu asaf ga kasirun mun jëlint aji feeñ fa ñoom fii xaayit ci xaayit muttasil inin tasaba nde boona bi fi'lin ci fi aw wasfin wala wasaf. Mu ne lu bare bari nag bu fekkee ba daa nekk damiri muttasil te nekk mafoolu bihi ci fixal mbaa ci wasaf, da ci gën a bañ koy dagg saani bañ koo indi. Xawle ko ni soo janga ne man ka nga narjoo dana nu yëxabu dana maye, man day nekk wara narjoo di fiilu mudaarihu nëbb na nu muy faaxil, jumla ji mooy sules mosool mi ñu dagg xaayit ji narjoohu la woon. Defee jumla yahabu nag bu yahabu nekkee mudaarihu nëbb huwa jumla mooy nekk barabu rafaani xabari man mi. Loolu daal bari na lool moom ñu dagg xaayit bu fekkee dafa nekk damiri muttasil ba noppi fexal nasab ko wala wasaf nasab ko. Bu ko wasaf nasabee moom la saraa bi misaale ëllësi la nga xam ne anaaman mootiika aji jox la dirhamun ab dërëm la. Si dafa nekk ana it nekk mubtada, mooti nekk ana laafka, dirhamun nekk xabari ëllësi. Cosaanu moo ëllësi ana mooti kahoo mu dagg foofu nag xam ne foofu foo boobu daa nekkoon mafoolum ñaareel ci mooti ka joojule. Ka ji mooy ki ñu jox xoo ji mu ata joxe ndey faral di am yaari mafool. Kadaaka naka noonu xasuma xufida xafadeef na ko bi sof ka anta ki anta qadin baxda amrin di nekk ci gannaaw lamar min ji bàyyi ko ci qada. De juñ ci alquran faqdi ma amdin, day wane ne bu fekkee dafa nekkoon damiri muttasil boo xam ne daa jokk woon ci faahil mu amee teew mu teew mbaa jublu si, li ci ëpp daañu ko faral di dagg ne ki faqdi ma anta bihi la woon. Dagg nag xii booba ne moo nekkoon xaayiti ma ismu fa teew mu teew mbaa jublu si te damiri muttasil dafa nekkoon xaayiti mawsuul lu bari daañu koy dagg ni ki misaal moomu. Kasaaliki ni allazi xaayit jurra jareef na ko bi maa ci képp jarra jar na al mawsoola mawsool ma. Bu fekkee ne xaayit ba arafu jar date arafu jar woowee kat moo wa jar mawsool ma benn lañu. Ni ki ci alquran la mun waye mimma tashraboona, nga xam ne mimma joojee min maa la woon, maa ma nekk mawsool jar xaayit bi daa nekkoon minhu, minhu joojee nag xam ne xoobu ma nekkoon xaayit ba mooy jar ko min. Dañ cee sartaale boo nee araf wa jar xaayit ak ko jar mawsool ma ñoo bokk, nga ciy sartaale ñu bokk fu ñu aju itam. Yashrabu mimma ma nga aju yashrabu, tashraboona minhu ba tey minhu nga aju ci tashraboona, ñëpp ñi nga aju ci fexal bàyyi ko ci lañ ko ci sartaale moo tax. Misaal na ko ci ka xawlik ni sox ja nga ne murra rombal aussi ca ka nga xam ne maroot romb naa ca moom, fa xoo moom kookee doon aji baax la. Gis nga bill si muy moo baa moo ko jar, marotu bihi la woon nga xam ne damir ba ci nekk ci bihi ay bi te baa moo ko jar, te ñoom ñëpp ñu ngi aju ci lu bopp baatu marra, ndax bill yi nga aju ci lamar murra jooju, lamari marra muy murra jooju, bihi jooj nga aju.
Na bu ci tasee rek lu bare bare daañu koy dagg. Muarrafu lii mooy buntu lañu maarifa bi adaati taat ci jumtukaayi maarifa. Al xaru taarifin arafu maarifaal la, awil laamu wala laam nga faqat dong. Am na ñu ne mooy jumtukaay maarifaal, am ñu ne am sa gi am sa laam gi rek mooy jumtukaay maarifaal gi, waaye daanaka boobu wuute moo jërta faale. Al daal ma ne rek mooy jumtukaay maarifaal. Baat nakira boo ko bëggee maarifaal rek nga daal di koy taa. Namatun namatun xarrafta jot nam nga ko maarifaal, bul waxal fii ci moom an namata tappi ba. Mu ne bi ñu firee tappi na soo ko bëggee maarifaal nga taara ko ne namatu. Rajulun nakira la, boo ko bëgg ne ar rajulu. Kitaabun nakira la, maarifaal nga ne al kitaabu. Wax du tusaadu ama dolli moom aljooju moom jumtukaayu maarifa laaziman dolli bi aji war. Kal la ne laati wal aani ak al aan wal na summa laati topp allaati. Baat yoo xam ne nee na alja ca nekk andi wucc ak maarifaal ndax ñu ko, waaye nag alja suñu boo ko daggee rek ni ne juum nga. Allaati bi njëkk andi muy allaata dañ koy boole alxusa, laata wal xusa jooju faaw dañ koy taara li mu doon fa dindi alji. Al aan bi fi léegi teew gi mu teew moo ko taxara, waaye dañ ciy boole ak teewul nag des na ko nakkiraal itam ki fii kulli aan dañ koy wax léegi bañ koo taara. Ci gis rek jëpp jam allazina ti ji wax dañoo bool ngay jàng mawsool jàngoon nga allazina muy dellu ci mbooloom góor yi muy dellu ci mbooloom yooyu ndegam bokk nañ ci mawsool rek daal na ñuy nekk maarifa, waaye seen di benn yoon boo ko dindee rek juum nga. Wala yëpp da tiraarin ak ngir lori way ka banaatil aw bari niki bor kasaaniki nii wa tibta nafsa ak tibta nafsa muy tey nga sa ci bakkan yaa xayu si yow xaj asari mi aji yëkkatiku daraja foo xam ne bëgg a jubal way wa moo tax ñu def ko. Niki dañuy wax ne banaatu aw bar xam la woon ci kàmmaate gu ku naqari cafka moon ko ba jërtoona taara wa am lu ko indi ci wala xadd na xay tuka xan bana aw bari, wala bu dee jigéen wala xadd xay tukki til aw bari, wala xadd na xay tukki woon naa la am banaatil aw bari walis banaatu aw. Te wane ne taara gi mu taara al aw bar foofu bëgg a jubal way rek ba ko waral. Wa tibta nafsa jee itam mooy kee waxoon ne ra gis naa la lam ba nga xàmmee wujuux naa suñu kanam sadata dëddu nga wa tibta tey nafsa ci bakkan xan xamus xamar yaa xaysu yow xays. Dañu an nafsa jooju mu taara tamis la, te tamis moom daa war a nekk nakira fokk, waaye nag bu ko jubbanti way wi moo tax dolli ci àll. Kon jàppal ne des na baat boo xam ne waris koo taara bëgg way wa jub tax ñu taara ko. Wa baadul a'laami xalam yi ndax tàbbi na moom alayhi ci moom lilam ximaa ngir genniku la nga xam ne daana nekkoon na nuqile dee fi ko toxale an kal fadli niki al fadli wal alxaaris wal noxmaan ak noxmaan jigur daa tudd jile al waxasuhu aku asafam siyaani ñaari wa yemoo lañ. Da nga gis baar yoo xam ne xalam lañ woon a taara, waaye nag ñu leen ngir wane ne ñu xalam mënoon nañoo taara, cosaan la, jàpp ne cosaan la mënoon naa taara, moo tax ñu demee ba sol moom baat boobee ñu dellu ko taara. Mel ni alfadlu cosaan dafa ne.